Xamante ne bii ci cëppaandaw ji daanaka la ñu nekk ci Conseil constitutionnel ci mbir Ousmane Sonko. Tey ay révélation yu bees tax la Maam Cheikh nar a indi ci biir jataay. Mbokk yi, bu ñu toppee émission bi àndandoo ak yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ñuy teewlu, daañ def ay révélation yu doy waar yoo xamante ne bi Maam Cheikh moo koy indi. Waaye laataa loolu ma nuyu ko, dalal ko ci Feeling Dakar.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah yusilu lil ajra bila misaani man junduxu basaruxu misaani. Ginnaaw bañ santee sunu borom azza wa jalla, julli ci yonantam bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem xalif général yëpp. Di kulim mën ngaa bañ a juum, mais da nga dul matal. Di ziare waa jàngu bi, di ziare kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp rek. Ñoo ngi nuyu ñëpp, mboolem ñi nekk biir réew ak bitim réew, bàyyiwuñu kenn. Sëñ Bamba di la ziare, fas yéene sekk ak yow ay révélation yoo xam ne niñ ko baaxoo di def ak yow samedi bu nekk ci waxtu wi.
Sëriñ Maam Cheikh Fall, tey de am nañu lu nu war a waxtaanee lu baree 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 bari, parce que itam yaakaar naa ne bu ñu tollee fii tey, démb la Ousmane Sonko waroon jàll ci Conseil constitutionnel. Gis nga itam li nga xamante ne bi moo ci tukkee ba ay avocat ak ñenn ci ay ñoñam def conférence de presse xaaju guddi. Mu mel ni misaan bi doon nga ñu junju luy war a xew.
Waaw sëñ Bamba, misaan loolu rek mooy njëriñam, mooy loo xam ne nit ki du parparloo. Mooy bu nit ñi jaaxlee rek, misaan bi ñëw andil leen loo xam ne xel du ko xalaat, bët du ci tegu, ñu introsé misaan bi, mu wax leen gàllankoor ba ba noppi war leen a wax na naka ci pexe. Te it misaan bi moom doonu woon dañ ci di fànkuloo nit ñi chiffre 4 boobu ak di leen maytuloo décision juge yii. Yàggoon na leen ko wax ne leen nag bépp décision juge boo xam ne daal yéen a ngi koy traversé, reetaan suba la, jooy ngoon la. Te it nañu fànkal président Ousmane Sonko dëgg sërëx bi nga xam ne ñu ngi koy dëgg sërëx, di ko kal, bëgg koo baare luy tere 2024 mu bokk ci élection yi. Yaakaar naa loolu lañ waxoon. Waxoon leen nag ne leen bi gars yi di wax naan ndam la, juge Thior, xaw ma juge Thione joxoon na président Ousmane Sonko ndam, juge Sabassy Faye. Misaan bi moom day gis li ci ginnaaw loolu. Moo tax mu wax leen ne leen du ndam. Ñu taxaw fii nga laaj ma lan moo tax nga ne du ndam, mu ne luy traîner dossier président Ousmane Sonko ak lu koy éliminer lu nekk du ndam. Loolu bañ koy wax nag jaaxaloon na ñenn ñi. Ñenn ñi yaakaar ni dafa am lu leen tax di wax, mooy dama gis ni baax na, ma xool sama intérêt bopp wala xool luy décourager loo nit ñi ba leen baaxut. Fekk na misaan bi moom li muy wax tamit, ma faral di ko wax ne samay wax moom ak misaan bi sax, bu ma nee samay wax mooy misaan bi na duñu waxee bakkan jalu muus lay doon boo xam ne boo waxee rek sëñ Bamba fekk ci dara. Fekk ci dara. Loolu nag mooy misaan bi. Moom parparloowul ndax wa sama arafaxaha wa wadaxal misaana allah tadaxaw fil misaana wa aximol wazna bil xisti wala tuxsirul misaana. Yàlla moom dafa wax ni dee leen natt ci maanute te bañ di jeng. Bañ di jeng mooy nii ma gisee kal bii ak décision juge yi fii muy mujj ba di leen wax na leen luy tere président Ousmane Sonko bokk lu nekk du ndam. Lii la misaan bi gisoon. Ndax boobu ba léegi xol yi jeex na, te yàgg naa ko wax ne leen nag maytu leen décision juge yi. Bu leen topp maanaam xeex bi ci benn côté rek, ci wàllu avocat ak wàllu nangam, nañu bàyyi ak avocat yi ak ñoom ñu def seen liggéey. Waaye nañu bàyyi partisan yi ñu def seen tic-tacu politique. Waaye ñun en tant que borom baatin yi tamit buñ ñuy déglu, dañoo war a taxaw wax nit ñi lan mooy lii. Ndax bul gis lu xonk mukk ne lu weex laa gis, yàgg naa ko wax. Bul gis lu ñuul ne lu bëla laa gis, loolu baaxul, onetul. Mais ay nit bu ñu lay seetloo ci benn mbir, da ngaa war a taxaw wax leen ne leen lii kat laa gis. Lii mooy misaan bi ci waxtu sangam, ci heure sangam, ci chiffre sangam. War nañ cee baare kii ni fànkal leen ko. Loolu nag histoire moo demaat ba ñu toll ci càppaandaw loolu. Te damay waxoon ni damay wax nit ki gàllankooram ba noppi wax nag naka ci pexe. Waaye chiffre 4 bi ma yàgg a wax lu jiitu Sonko Mame Mbaye Niang, président Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang, doon nañ maytuloo nit ñi chiffre 4 bi. Dem na sax ba ñuy wax naan quatrième position mu génn ne leen baaxut. Bépp loo xam ne ñibbee na ci chiffre 4 dafay chiffre malheur ci président Ousmane Sonko. Te chiffre 4 boobu noonu gis nga Keroog la 4 premier mois 2024. Mu nekk loo xam ne taxawaay bi 13, ndax 4 plus 1 plus 8, ndax 2024 8 la, mu jox la 13. 13 mooy 1 plus 3, mu jox la 4.
Alors Mame Cheikh, li ñu bëgg a wax lépp mooy dëgg-dëgg kon Ousmane Sonko, bi ñu doon jubilé ci juge Sabassy Faye, bi ñu doon jubilé bi mu amee numéro 4, da nga bëggoon wax ne yëf yi fii lay mujj. Est-ce que li ma bëgg a xam dès maintenant mooy mbiri Ousmane Sonko ndax dafa jeex fi mu nekk nii? Et puis balaa ñoo ñëw ci loolu, décision juge bi nga xamante ni bi jël na ko tey, te itam ñu bari contesté ko, ñu wax ci ku mel ni Juan Branco, gis nga li mu génn wax ne France dafay chercher à déstabiliser li nga xamante ni bi mooy l'Afrique de l'Ouest. Juan Branco am na loo waxoon ci moom, ndax da nga ciy dellu si waat ba tey?
Waaw, mooy chiffre 8 bi ma doon moytuloo nit ñi rek, doon ko wax ci Juan Branco. Ne leen lii ñu ko jëlee pour mu pousse président Ousmane Sonko ba réussir ko ci wàllu justice. Man gisuma réussir ak ndamu Juan Branco ci président Ousmane Sonko, lu dul nit dañ koo fànkal chiffre 8 bi mu doog a mën a am ndam ci histoire président Ousmane Sonko. Ndax ñun xamuñu Juan Branco, ma nga ba France, ñun ñu ngi ba fii, amuñu benn droit tamit di ko contre ci lu toll ni tarfatul ay ni. Niñ doon waxee daal mooy en tant que misaan di xool, parce que nit da nga war a xool sa digganteeg sa jëkkër ak jabar, xool sa digganteeg sa avocat ba xam ndax jig na la, xool ba xam ndax kër gi ngay dëkk ba xam ndax jig na la. Yooyu yëpp mag ñi doon ko tuddee gaaf, dafa am ci misaan bi. Nit ki war a xam chiffre am, xam bisam, xam waxtam, xam gàllankoor. Ndax bu demee ba yow sëriñ bi mënatoo wax nit dëgg, mënatoo xool nit ki la lan mooy gàllankooram, nga di ko maytuloo rek mbiru sëriñ. Boo déggee réputation wu sëriñ di yàqu, koo wax mu ne la bàyyil ma diw mii, bàyyil ma nit ñi nga xam ne nangam, bëgg a weddi sëriñ weesuwul ñi nga xam ne dugg nañ ci métier bi di waxee bakkan, gisuñu dara, dañuy tëdd rek reeree seen ginaar, nekk ci ay midi moins 21 ba benn heure bi ñu génn di fontoo nit ñi ci kaw. Diw mi seen naa ko ci arasak, diw mi seen naa ko ci barab sàngam ak seen naa ko ci pale bi, seen naa ko loo xam ne yow jubluwoo ci lu dul rek, jubluwoo ci, waaw, jubluwoo ci lu dul rek. Li ko lal mooy patriote yi kat loo wax ci président Ousmane Sonko rek ñu partagé la, ñu topp la, ñu bëgg la, ñu gëm la, tëdd di nelaw, te fekk na yëfi la laajul loolu. Nee naa li wér te wér mooy nañuy wax nit ñi dëgg, te di leen bu fekkee giskat nga wala da ngay mise wala loo mën a doon, war nga honnête. Ndax boo xoolee sama classe gi, li tax ñu doon wax ñu leen di ñàkkal fayda, ñuy gis di wax farata ñu yaakaar ni sunna la ñuy wax, jugandoo gi ak waxandoo gi moo bëri woon. Te yàgg naa toog fii wax ne nit soo demee sax match de football sax, bu demee ba ñenn ñi dugg mënuñoo dugal, mënuñoo sottil, dañoo war a génne ñooñu ñu puus, ñu dugal ay remplaçant, ñu gañ a match bi.
D'accord.
Waaye nag saa boo demee ba nit ñi war a dugal remplaçant, nga gis maanaam ñi fi nekkoon tàmbali di waxaat wax ju rëy naan boo demee ci article nangam, diw mi wax na lii, sëriñ bi nee na nangam. Te loolu ñu doon wax yëpp dañ koy waxee seeni bakkan yoo xam ne yëf yi laajowul foofu. Moo taxoon ma wax ni maanaam dundu président Ousmane Sonko ak ëllëgu président Ousmane Sonko nekk na enjeu, nekk enjeu boo xam ne nit ñi dañoo war a honnête, te yaakaaru mbooloo kenn waru ko fowee ci loo xam ne dafa war a pousse nit ki. Looy jug di ko wax war nga nekk mu nekk sa aqulay taala, war a nekk loo xam ne duut nga ci sa baaraam te leer na la ni la sa rëdd baaraam yi maanaam leere. Mooy li ñu doon wax rek. Te yàgg naa taxaw fii ne man faalewuma commentaire, faalewuma ku ma partagé. Alxaq saabitun. Te biir na ma ni misaan bii moom nekk na lu wér, lu wér loo xam ne lépp lu mu leen wax ne leen lii ndam la, bu ñu doon toog fii ba 100 ans ndam rek lay doon. Lépp lu mu leen taxaw wax ne leen du ndam, moom xamul conseil constitutionnel, xamul cour suprême, xamul juge ba, xamul nangam. Misaan mooy li mu xam mooy décision finale, mooy yëf yi fan lay mujj.
Fan lay mujj.
Waaw, mu wax la ne la ah seen naa ay rongañ yoo xam ne day rongañ dana dal ci digg dënd. Te it maytu leen lii ngeen di def, ndam fa muy mujj mooy dëgg sërëx bu rëy da cee nekk.
D'accord.
Waaw.
Mame Cheikh, damay ñëw ak yow, nga baal ma, parenthèse rek laay tijji. Damay tëjaat parenthèse bi léegi ñu eggal yi, mais dama bëgg a xam juste misaan bii ngay wax ni décision finale lay joxe moom. Du joxentu par détail. C'est-à-dire que est-ce que nit ki par exemple su fekkoon ne dafa déposer visa wala këyit gu mu mën di doon, wala mu am benn projet quelconque, da ngay ñëw ne ko projet bi finalité bi lii lay doon.
Nii lay demee, waaw.
Nii lay demee.
Daf lay wax ne la nii lay demee. Boo demee waruñu la woon a may, waaye defal lii ci sarax, defal lii ak lii ak lii, gàllankoor ko. Maanaam gàllankoor bi la war a gàllankoor, nga fànk gàllankoor googu. Loolu rek moo tax seet di jóg. Mag ñi foofu lañ nekkoon.
Mag ñi amuñu woon caaxaan. Bu njëkk koo ne diw sëriñ la rek, nit ñi dañ lay ragal. Mais léegi nit ñi koo ne diw sëriñ la, dañoo jàppee sëriñ yi benn comédien boo xam ne bëgg a jàppee sëriñ si benn cinéma boo xam ne, parce que li ko waral tamit responsable bi yëpp, sëñ Bamba, ci sëriñ si la. Mooy boo demee ba yow tey faale woo dara, xooloo mbir lan sa aqulaay taala, mooy da ngay xool ngir ku la partager, xool ngir ku la gëm, ak dugg ci mbir moo xam ne yaa ngi cay waxee bakkan di fontoo nit ñi. Ndax nee naa tey président Ousmane Sonko bari na ci ñenn ñoo xam ne tey dañ leen a war a tànn parkaat, mooy jàpp leen, teg leen, duma leen. Ndax am na ñoo xam ne tey bëgg lañ demee sax mën nañ leen a baal ñenn ñi nangam, waaye nag ñeme Yàlla ji nga xam ne da nga ko doon gis ñenn ñi taxaw di ci demee nenn noo xam ne ni man alerte naa ba tàyyi, wax leen ne leen ah ñii di génn di gifle, mën naa nangul kii mel ni man amul baatin mu gifle. Waaye nag wax fii laa ko waxee woon ci plateau bi, ne ki ma mënta di gérer kañ mooy ki woote woon ni moom borom baatin la ba noppi génn naan ndam, génn di fecce naan, te mu leer ko ni ci aqulay taalaam lii muy wax demeewut noonu. Ndax boo seetee décision Cour suprême bi na mu demee ca chiffre 4 ba, kenn werante wut ni bis boobu taxawaay ba rek 4 la. Kenn werante wut ni décision bi tukkee ci Cour suprême maanaam neexul benn patriote wala kenn ku bëggal président Ousmane Sonko jàmm, maanaam neexul a keroog. Te it maanaam keroog waxoon naa ni fa muy mujj mooy maa lànk du ma ko nangu, waxoon naa ko fii.
Mais maam Cheikh yow.